Koy mocha baa ngi nii, bii nag mooy pour góor ñi ñi doon joytu naan Fatou monsieur day gaaw a wàcc, guddi gi benn lay am. Waaw, away ñaar yi xam dañuy defante, bii la ñuy defantee nag. Bii ngay jël avant monsieur di tëdd vers 19 heures jàpp 20 heures bi noonu, nga defar sa kaas, defaral monsieur, yéen ñaar ngeen di naan guddi gi, ngeen defante rek, du yomb daal. Waaye xalaat naa nag monsieur gagné, parce que mocha bi nii lay def góor, nii nii nii. Ay, sama téléphone bee ko filmé de, du man de. Mu ngi nii, bu ko monsieur jëlee mocha bi, gis ngeen ko début bi nii, nii lay def début bi, muy ñëw nànk-nànk rek. Est-ce que mu def ko noonu? Sama téléphone bee ko filmé. Mocha bi, xale bu ko jënd guddi gi booy yuuxu, mayel ku la neex, bul maye faatu de, bu ko mayee de, dama laa wax rek ni muy def. Mayel nag seen waa kër, mayel ñëpp, comme buggu leen mu yomb daal. Mocha bii ngay jox monsieur vers 19 heures 20 heures ma bi rek, mu def effet, guddi gi toj. Loo ko laaj mu jox la, monsieur kontaan. Xam nga góor tamit dafa bëgg parfois muy sentir ne mu ngi toj néeg bi, l'endurance yaa ngi gis nii, fekk yow madame yaa ko jox secret bi, monsieur di jéngu nag du ma sa morom nangam, fekk yaa fa jaar. Mocha bii la.